Bi salaamaaleykum Waly.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay nuyu, naka suba gi?
Ñu ngi sant Yàlla.
Djilor Saloum.
Djilor Saloum, ñu ngi sant Yàlla rek.
Jërëjëf, bisimilah ci waxtaan bi. Naka nga gisee dëkk beeg coow lu bëri li?
Di leen nuyu rek, di nuyu Mor, sama sëriñ. Di nuyu yow Bamba, di nuyu Abdou Khadir, di nuyu nekk si plateau bi yëpp.
Déet waay.
Di leen ñaanal jàmm. Fu jàmm amee Sénégal rek ngeen bokk ci.
Amiin.
Di ñaanal ñëpp jàmm. Mais nag wax waxaat moom, yaakaar naa chaque jour loolu laa dëkkee ak yéen, mais du doon lu bees loo xamante du ngeen ko mos mosu leen koo dégg. Comme Sénégal jamono bi ñu toll nii, ndaw si mujjee génn, maanaam ñàkk a xam rek moo tax muy wax li muy wax, ak en tant que jigéen la moo tax. Mais bu bàyyee xel wala muy bàyyee xel wala boroom xam-xam jege ko wala muy jege boroom xam-xam, mu xam ne Sénégal jamono buñ dina am parti boo xamante ne dina jaxasoo bu seeni njaboot dinañ jaxasoo jaxasoo boo xamante ne bi ngeen ma laajee ma ne leen parti bu mag la boo xamante ne ñëpp dañ ko ràññee. Mu njëkkee si parti Macky Sall ak i njabootam, mu njëkkee si wàllum Ousmane Sonko. Mais loolu dafa am ndaxte Ousmane Sonko ak i njabootam si suñu xam-xam ñun dañ koo gisoon si jaxasoo seen biir dañ ko gisoon. Mais jamono biñ toll ni Ousmane Sonko ku ko yeewoon xaaji guddi mu ngi xam nga ne Ousmane Sonko am na ak doomi Ablaye Wade bi am nañ lu lal mook Macky Sall. Te liñ lal bu ñi topp si Ousmane Sonko ak ñi topp si njabooti Ablaye Wade buñ ko yàqal seen bopp. Na de Macky Sall décision bu mu jël ak ñi nga xamante ne dañoo taxaw ne duñ ko wuyu ji, maanaam ñoom bu ñu waxee ne bëgg nañ réew mi, man gëmuma ko, ndaxte ñoom ñëpp la woo dialogue bi, amul kii amul kale, ñoom ñëpp la woo, nañ ko wuyu ji bo xam lan la fay wax. Bokk moom addina mënatu leen neex bu Macky Sall lu mu jot a mosaat si réew mi ne arrière na ko ba mu ñe le deux lay génn si réew mi, moom kii am jeex na, addina du neex ba mu ne teg naa fi ku ma neex. Xam nga loolu mënul nekk, mais dañoo waroon a dem wuyu ji dialogue bi boo xam luñ fay wax, ñu lal waxtaan booloo nekk benn ba pare wëlbatiku ñëw tëgg élection yi ci tëgg ni bu rafet boo xamante ne képp ku Yàlla dogal ne mooy jël réew mi mu jël ko, mu gën si réew mi tamit, mu yóbbu si réew mi, mu yóbbu réew mi foo xamante ne foofu la Sénégalais yi taxoon ñuy xeex ngir réew mi jëm kanam.
Mais Waly, allo Waly.
Tey ñii ñu ngi waaw.
Waaw, ma ne ndax jàpp date jar na nga convaincre tous les acteurs politiques te ñoo xam ne ñoom waxuñ benn kàddu? Am na ñu naan dañu war a reprendre mbir mi à zéro, ñi naan dañu war a jàpp date kese. Est-ce que loolu aussi lu yenu maanaa la?
Waaw, maanaam yenu na maanaa benn côté, yenu wut maanaa benn côté. Fu mu yenoo maanaa benn côté mooy kaay leen yéen ñëpp laa boole, bu amatul xaj ak seen, yéen ñëpp laa boole ngeen ñëw pour réew mi ñu mun ko tënk si anam bu rafet. Mun ko man moom jeexal naa, mais nañ ko tënk si anam bu rafet, ñu teg ko foo xamante ne maanaam seen njëriñ la yéen ñi fiy des. Mais moom nekkatul njëriñam, moo tax moom day dem. Mais moom lu mu dem dem tamit citoyen la, sénégalais la. Mais moom si boppam woote wut ngir boppam, woote wut ngir ñi ses si moom. Te boo seetloo ñi koy wuyu ji dialogue nii, ñi koy wuyu ji dialogue nii ak ñi rasu bañ, gis nga ñi rasu bañ, ñi ci am xel buñ toogee dinañ yedd seen bopp xam ne liñ def di yoon. Mais ñu ko wuyu ji tamit am na ñu doon toog fii di saaga Macky Sall, di xas Macky Sall, ñu ko wuyu ji te ñu bokk si moom. Mais dañoo xool intérêt personnel Sénégal, fi Sénégal réew mi toll nii, dialogue rek moo ko mun a saafara. Te jamono biñ toll nii, barke Seydina Mohamed, xaw ma kan moo leen waxut ne Diomaye Faye ak Macky ak Ousmane Sonko réeré wuñu, mais ku la wax ne réeré wuñu waxu dëgg. Xam nga réeréew bi mooy lan? Ño Macky jamono biñ toll nii Ousmane Sonko xelam yëpp mu ngi ci dialogue bi Macky Sall bale. Diomaye Faye jamono biñ toll nii dafa rasu ngir li ñëpp wax ne Diomaye Faye mu ngi si kanam. Te Diomaye Faye na noppal boppam, du am dara. Diomaye Faye du koo xamante ne maanaam dañuy dem boy lim carte ya. Diomaye Faye ñu koy limal loo xamante ne day dàqanteeg ñi si kanam. Te lii man maa la ko wax, te dinañ dem ba si kanam. Réew mi ki koy jël, barke Seydina Mohamed Bamba, bu desee 3 semaines ma wax la kan mooy jël réew mi. Ñooñu taxumaa jóg, mais buñ yàqal Sonko.
Kan moo koy jël?
Sonko na dem wuy ji dialogue bi, wala mu yónnee ñu wuy ji dialogue bi, ñoom ñëpp nañ wuy ji dialogue bi, ñu dialogue, jàmm am si réew mi, ñu jàpp date bu jege ñu def ko.
Mais élection yi ma gis nii, bàyyil ba mu wax ba pare, di nga wax ne Waly waxoon na ma ko de. Bàyyil ba mu wax ba pare, bu waxee ba pare, xoolal li mu wax, kenn du ko dindi. Jàmm, xoolal, musiba moo fi amaat rek, mais kenn du ko dindi. Nañ ko bañ a dem wuyu ji dialogue. Moom réew mi la bëgg mu nekk si jàmm, moom mu dem si jàmm, bàyyi nit ñi si jàmm, ki jël réew mi jël ko si jàmm. Mais ngeen ne jàmm jooju du am, yéen ngeen di indi ñoom ñuy indi seen sart bopp yoo xamante ne day indil réew mi musiba. Amul njëriñ, amul njëriñ. Ñun ñi, ñun sëriñ si sax dañuy dem si suñuy bagage di pour réew mi am jàmm, ñi génne suñu xaalis di def sarax, di def lu ne pour réew mi am jàmm. Mais ñii bëgguñ jàmm. Population yi si boobu ñoo bëggul seen bopp. Nañ jéem a respecté dialogue bi, dem wuyu ji ko, moom mu wax li mu fay wax, ñu tënk ko si benn anam boo xamante ne élection yi day jege, ñu jàpp ko. Instant yi ne élection yi kañ lañ koy jàpp ak kañ la campagne di fi am, munut nekk, munut nekk. Te lii ma la wax nii, wallahi di nga wax waxoon naa la ko. Macky Sall, ñi gën a am doole si réew mi, ñooñu la xëcc si ronam. Te bàyyil ba dialogue bi passé rek, di nga wax ne Waly yow doo nit. Ñii di wax ni yëpp, amaana li fay war a am sax man maa leen ko gën a xam.
Ah, lu fa war a am?
Déggoo li ma la wax, la war a am fale si dialogue bale.
Waaw, lu fa war a am ba ñu ko baaxee.
Xam nga, déglu ma, xam nga keroog am na benn télé bu ma doon wax ma si li mu woote si palais ba, journaliste yi bu ñu koy enquête, damaa njëkkoon a wax balaa loolu di am, ma ne leen du ngeen fa dégg lenn lu dul dialogue. Te dialogue boobu ca lay waxee li war a am yëpp. Te dialogue boobu bu soobee suñ borom, ñëpp bu ñu riiree dem wuti ji ko, ànd ak moom si dialogue boobu, Sénégal dina nekk si jàmm. Dialogue bi dina, élection yi dinañ ko teg si jàmm, dinañ ko teg si anam biñ ko bëgg.
Mais ku jeexal
Te dina bàyyi réew mi si jàmm ak salaam.
Mais Waly, ku jeexal li muy woote dialogue, ah ja, ah Waly, ku jeexal moom li muy woote si dialogue warta jàpp dara rek après ñu organiser élection yi mu dem.
Mais jamono bi Déedéet, déedéet, maanaam doo jékki-jékki rek, maanaam doo nekk sa biir kër nga jékki-jékki rek yeewu di wax ak nit ñi te waxoo leen salaamaaleykum. Loolu mënul nekk. Faaw nga wax leen salaamaaleykum, maaleykum salaam, xol yi fiix, nga wax waxtaan ak ñoom, ñu aw nga am jàmm, ñu am jàmm. Loolu du question, loolu rëy la, rëy la si moom, wala du question moom si boppam. Dialogue boobu muy woote pour mbiru boppam la wala pour mbiru njabootam la? Déedéet, pour mbirum askanu réew mi la. Te ñun sëriñ si dañ koo xam, parce que Seydina Mohamed, dialogue bi muy woote moo gën 100 000 yoon. Gars yi lu ñuy rasu ne conseil constitutionnel la ñuy dem di fay wax ay loo xamante ne ku daanu si saret kese moo koy def. Nañ ko déglu.
Ah, loi leen ko may.
Nañ ko déglu, nañ ko déglu mu def dialogue bi, ñu dem si élection ci jàmm ak salaam. Nañ ko déglu rek.
Ok, jërëjëf.
Ok.
Jërëjëf Waly, merci, jërëjëf. Ñu ngi koy gërëm Mor. Donc mu ngi noonu. Voilà, donc pour en revenir, je pense que yaa ngi doon ko junj léegi loo mel ni Imam Dramé, parce que apparemment je pense que sortie bi mu def Sénégal 7 jur na coow. Dafa yëkkati ay kàddu que ne waa Pastef wala ex Pastef dañu war a dem ci li nga xam ne moo di ci dialogue bi. Waaye yaakaar naa parti bi ñu dissoudre moom naka lay demee ci ab dialogue, loolu laaj la bu ñu daal di samp. Mais en tout cas daal, je pense que li am ba des rek mooy dañu commencé gis que ne les intérêts commencent à se li nga xam ne rek moo di se multiplier des uns et des autres. Lan moo ko waral concrètement et qu'est-ce qui en est? Donc certainement loolu laaj la boo xam ne ñu ko samp, mais je pense que moment la boo xam ne du moment boo xam ne dañu war a indi coow wala ñu nekk di féewaloo wala également ñuy def loo xam ne bu ëllëgee mën na indi également ay jafe-jafe et tout. Donc je pense que moment la boo xam ne rek dañu war a rester focus ci par rapport ak li nga xam ne moo di intérêt askanu Sénégal, que plutôt peut-être ñu nekk fii di diaboliser wala kii di waxee fee wala kii di waxee fee. Donc su boobaa mën na indi ay tolof tolof yu yaatu yaatu yoo xam ne on sait pas. Maintenant nag, je pense que bi mu ko waxee, waa Modak génn nañ dal di démentir ses propos, wax li ñuy wax. Maintenant nag, peut-être kàddu yooyu mu wax, est-ce que du jox raison ci par rapport ak ñi fi génnoon fan yi di wax que ne kii di Ousmane Sonko ànd na ci dialogue bi, bëgg na dem participer dialogue bi? Éventuellement sax déggoon nga ñu doon évoqué ne moom war na mën a génn fii ak ay fan. Démb apparemment ñu bëri foogoon nañ ne serait une possibilité à ce que moom mu génn ci fi nga xam ne fa la nekk et tout.